Ñoo xam ne bu nekku sa nawle du doon xaw ma sa nawle, noonu lañ koy waxee ci olof.
Ku matul sa noon du mat sa nawle.
Très bien, ku matul sa noon du nekk sa nawle. Après tontuwaatu ma ko ba nii. Kon du ma ñëw ba télé tamit di ko tontu.
C'est vrai.
Voilà.
Alors Bébé Binta, benn moment dama ciy revenir. À un moment de ta vie, tu recevais beaucoup d'acharnement de la part des Sénégalais. Un moment de ta vie. Alors je voulais savoir aujourd'hui ak ñoom Sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon auteur loolu ñu la ko doon teg. Ñoom c'est le moment tey jii de wax au moins benn phrase boo xam ne dina leen permettre, même bu nekkatul Bébé Binta, beneen xale boo xam ne dafa jóg pour bégal boppam wala bégal ay followers am, ñu bàyyi ko ci jàmm, ñu may ko ci jàmm.
C'est normal.
Des informations yoo xam ne c'était fausse laa mën a wax, parce que dégg naa la ci yeneen médias yi nga jot a dem nga weddi ko carrément. Je vais pas cacher le mot, certains disaient que prostituée nga moo tax sa oto bi, tu vois. Certains disaient que da ngeen di mbaraan moo tax, parce que gisuñu lu ngeen fi liggéey wala kañ ngeen jóg ba war a mën a am tey jii lépp li ngeen xam ne da ngeen ko am. Mentalement, en tant que Bébé Binta bi nekk xale, comment elle a vécu ces moments-là avec sa maman, surtout du côté de ta maman, parce que ñëpp xam nañ yaay nu mu mel ci doom, surtout nga nekk xale bu ndaw exposé aux médias. Ñun ñii sax mag la tey jii nga mun ñoo woowee tata, bien vrai que matuñu la tata, mais sa ay mag lañ jiitu la aussi ci milieu bi, duñ ko mën a dékku. Mais comment tu as vécu ces moments avec ta famille avant may ñëw ci sa ay xarit?
D'accord, man nag xam nga lan moo ma gën a amal importance sama àddina? Genre sama yaay ak sama papa xam nañ sama jikko, xam nañ man may kan. Man sénégalais yi amuma lenn lu ma leen di leeral. Man bu nekkee sama yaay xam na li may def rek ak sama papa xam na li may def rek, looloo ma gën a amal importance, parce que ñi nekk ci mbedd bi joxuñu ma ma lekk, joxuñu ma ma naan, joxuñu ma fu may tëdd. Ah, bu lekk jotee du ñoom ñoo may jox, bu feebar jotee du ñoom ñoo may faj, ah, bu nekkee toppatoo bu jotee du ñoom ñoo may toppatoo. Kon donc bu may am lu may leeral, sama yaay ak sama papa ñooy am ci lu may leeral. Comprends nga? Déjà rek je peux dire bi may jënd sama oto, sama yaay moo génnee xaalis bi jox ma ko, ma dem jëndi oto.
Macha Allah.
Mu ngi noonu.
Macha Allah.
Bi may jënd, encore une fois, maa ngi ànd ak sama xarit bee taxaw, Babacar. Du ma bàyyi ma fen, mi ngi nee taxaw. Xanaa nag du ma def lu bon di ànd ak kee te mu xamal ma, parce que sama nawle la te maak moom ñooy ànd depuis xale. Voilà, bi may génn maak moom ñoo doon toog di calculer ndoo xaalis. Sama yaay bu ma joxee maay calculer jox ko mu teewal ma. Ñu ànd ba fi ñuy jëndee oto, ñu woote lépp, bëgg preuve rek, bañ sax sama yaay, parce que sama yaay sama nawle la. Bugguma tey jii sax mu naan sama doom fan la war a jëlee oto bi. Dama woote mu jot, te ki ma jaay oto bi sax déjà de un jigéen la.
Ndeysaan.
Mu ngi ne bëgguma tudd turam, mais jigéen la. Comprends nga? Voilà, mi ngi noonu. Léegi nag sénégalais yi ñoom nañu wax lu leen neex ne man oto bi dama ko kii, metti woon na.
Metti woon na.
Vraiment metti woon na, parce que tey neexul nga nekk xale bu ndaw am sa oto, foo tourner Binta oto bi fan la ko jëlee, Binta oto bi fan la ko jëlee, Binta oto bi fan la ko jëlee. Ça fait un mois dawalatuma oto bi, dama ko teg. Parce que damay dox cax ci mbedd bi, damay xool bët yi ñu may xoolee, xale bi fan la war a jëlee oto bi. Te oto sax xale yi ñoom ñoo ko rëyal. Oto du dara.
Jeanne, dafa am lu ñu ma fi sifflé léegi. Ñu ne ma tu es en couple avec DJ Kheucha. Ah, kon yéen da ngeen doon jël nit ñi, da ngeen di jël nit yi sànni fële.
Kheucha.
Ah, da ngeen di jël nit yi sànni fële naan ki ne Kheucha.
Non, ki Kheucha sama frère la. Nit ku baax la. Maa ngi koy nuyu aussi moom tamit. Ah. DJ Kheucha sama xarit la. Non.
Date bi kañ la?
Non, aw ma date bu may joxe, génn ma ak DJ Kheucha nag. Kheucha sama mag la.
Vaar ragaloo vaar.
Non, Kheucha sama mag la. Kheucha xam na ne man maak moom ay non Kheucha.
Ban date la tey? La 27 avril. Vaar xëy na à tout moment mën naa am.
Samedi yi di ñëw wala dimanche yi di ñëw.
Léegi ki la yónnee rose bi ak jaaru bi ak moo bi kan la sa anniversaire?
Ban
Sa anniversaire.
Waaw.
Sa bi Bébé Binta. Sa anniversaire bac boobu nga takk.
Ba pare gis nga fiancé Xale bi dafa fiancé.
Ak moo bi.
Gis ngeen.
Moo bi Ki la ko yónnee kan la? Day waaj a takk wala?
Waxal. I.
Kon baax na.
Fleur.
Ah, da nga am conseil.
Waaw.
Oui, Babacar. Babacar sort de là.
Ñoo ko ne bul wax.
Tafa ma wax.
Déedéet.
Ma noppi.
Man jox ma initiale yi rek.
Waaw, mais tey moom jeune fille la.
Bàyyi ma noppi.
Yaakaar naa elle est très majeure, toll na fi nga xamante
Initiale.
Waaw,
ne war na bëggante te war nañ laa yónnee fleur ak bague, donc pourquoi pas ne pas dire si tu es en couple
cadeau la rek.
Cadeau rek.
wala tu es fiancé.
Non, Cadeau la rek.
De la part de ton amoureux.
Cadeau la rek.
Bébé Binta, elle est fiancée ou en couple?
Cadeau la rek.
Non, waxuñu loolu, dañuy wax.
Fiancé wala waaw. Te nga bàyyi suñu micro bi, gisu Bébé Binta, bàyyi suñu micro bi tranquille.
Benn ko jàppale. Cadeau la rek.
Cadeau la rek.
Tu es en couple?
Mais tey tu es libre d'être en couple. Ñun ñëpp on est en couple, on est marié, am na dañoo marié, am na
Waaw, mais maa ngi en couple tamit, maa ngi bëggante lu neex.
Yaa ngi bëggante.
Waaw, te ki ma bëgg daf ma nopp.
Célibataire ou marié, ki nga bëgg?
Célibataire la.
Célibataire, leer na.